Taalibe yi, bokk yi nga xam ni ñooy seetaan seen bii di Touba Production ci njiitul sëñ Cheikh Samb, ci micro bi sëñ Maysa Seck. Noo ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaaraat, di leen ndokkeel mboolem ñu koy seetaan. Tey ñaan Yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey nag nu ngi fii ci Touba Jéemul ngir fas yéene tàmbali liggéey bi nga xam ni moo baaxoo jóge fii at mu nekk ci kër sëñ Mamadou Lamine Ba jëm Daaru Salaam Bukki Barga ci tool yi Cheikh Sidi Mbacké yi nu ñu ñaan mu yàgg fi te wér, waaye ci ndigalul nag sëñ Modou Mamoun Sarr. Nuy tàmbalee liggéey bi nag fii ci ndawal gi nga tool ya fa tabarakallahu. Ngeen gis ni nag yi ngay gis mooy tàmbali liggéey bi jëm ca tool ya. Mu mel ne at mu jekk, at mu jot nii lay demee. Bu nu defee appel ngir wàccaayu tool yi, su nu demee ba alxames bi nga xam ni bët set day set doon ajjuma, tey di alxames dëppoo ak la 27 novembre, suba di la 28, nu war a départ fii ci kër sëñ Mamadou Lamine Ba ci Touba Jéemul, jaar Aynu Rahmati, fekk fa ndawi sëñ bi, nu ànd ak ñoom fekk sëñ bi Touba Lansar, Touba Tawfeex, départ fa nag dem ca tool ya. Kon noo ngi tàmbalee fii liggéey bi ci ndawal gi nga xam ni moom la sëñ Mamadou Ba waajal ngir mu jëm Daaru Salaam Bukki Barga. Bu nu jógee fii nag dañuy dugg ci kër gi, ndax xam nga ko wax ndawal, ndawalu kese mënut a dem ci ay tool. Mel na ne am na weneen wàccaay ak weneen wàccuwaay woo xam ni mooy ànd ak ndawal gi jóge kër sëñ Mamadou Lamine Ba fii ci Touba Jéemul dem Daaru Salaam ngir wuy ji woote sëriñ bi nga xam ni ndaka jekk at mu ne suñu tolla ci laddanti mbay mi, Cheikh Mamadou Mountakha dana yëkkati ndigal jox ko sëriñ Sidi Mbacke rakkam, nuy ñaan ñëpp ñu yàgg fi te wér. Waaye ndigal loolu nag day wàcc ci sëñ Moudou Mamoun Sarr mu bàyyi sëriñ Sarr mu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Jasaaka, mu wàcc ci jàmbaaram ji ci sama ginnaaw, danaa leen ko woon léegi, muy sëñ Mamadou Lamine Ba. Mu woote ni nañ ko waxal ni tool yi jib na. Woote boobu nag lanu wax, lanu bëgg a wan nit ñi ni walin doon woote waxtu wi jot na. Sëriñ bi moom am na nu mu ko waajale. Tàmbali ba dañuy dugg ci biir, jël li mu àndal, jël kàddu yi ba dem ca tool ya. Kon mën nañu wàcce foofu suñu kàddu. Jërëjëf Samb. Waaw, kon sëriñ Cheikh, ñu wéyal rek liggéey bi. Mel na ni jóge nañ ci mbedd mi, jël nañu ndawal gi, dugg nañ ci kër gi, fas yéene jël nag li nga xam ni moo jëm ca tool ya, tey ànd ak nag yooyu ñu doon jël léegi. Fa tabarakalaaw, mu mel ni yëpp a ngi nii rek. Ceeb baa nga ne, diwlin gaa ngi nii, ndugg maa ngi nii, waaye ndox maa nga ne ak cere ji, tege-dege, café, suukar ak ya ca aju, lépp luy dem ci waañ rek. Man masalan mën naa wax ni dajaloon na fii ci kër sëñ Mamadou Lamine Ba ci Touba Jéemul, départ fi ngir lan wujji sëriñam Cheikh Moudou Mamoun Sarr fan Daaru Salaam Bukki Barga. Lan fay defi? Bàcc gerte ga, roñ gooñ ma, roñ gerte ga. Nuy ñaanal sëñ Sidi Mbàkke nag, sunu borom yàggal ko fi te wér, waaye di ñaanal nag jàmbaar ji ci sunu ginnaaw nga xam ne jëf ju rëy ji bi mu koy jëf kara bi ko sëñ bi wootee woo ni ko ndigal jóge na Cheikh Modou Mountakha, wàcc sëñ Sidi mu wàcc ci man, wàcce naa ko ci yow. Ba ma woo dani ma jot leen ma kàddu sëriñ bi, ñu jël caméra bi dëpp ko ko. Ba mu fi jógee ma ni ko ndax appel bi da nga koo soxlaa yaatal? Mu ne ma kenn laay woo. Ma ne ko koy woo? Mu ne ma tabaraka wa taala, ndax mënu ma su nit ñi soxlaa woo ma seen aajo faju may soxla di woo nit. Déedéet, jéggi naa li ci nit ñi, jéggi seeni loxo, dem ca tabaraka wa taala, tàllal ko sama loxo, tàllal gam tàllal loxo yàllam nag moo ko may tey mu mën a jëf-jëf ji. Kenn fekk ko ci koo xam ne man nga ne sama. Kon dañuy bàyyi rek sëñ bi ak bokki taalibe yi nga xam ne teew nañ fi, ndax Baye Fall Seck nga ne ak ñoo xam ne ci kër gi mën na noo jël témoignage ci ñoom, ñu wax nu kan mooy sëñ Mamadou Ba, kan mooy sëñ Mamadou Lamine Ba ci jëf ji nga xam ne at mu nekk tànk kanam la am, waaye amul tànk ginnaaw. At mu nekk day gën a yokku. Te lii ma wax léegi loolu lay wax, mënuma bu nit ñi soxlaa ñëw ci man, ma dox seen digganteeg seen borom, ñaan Yàlla ci ñoom mu Yàlla may ma, man may soxla di tàllal sama loxo nit, jomb naa ko. Sama loxo daal kenn laa koy tàllal, Muy tabaaraka wa taala. Te yaakaar naa ni loxoom ba mu tàllal Yàlla, ku xool nag yee ca biti, xool ndugg mii, xool lii, bokkul ak oto yi, bokkul ak baas yi, bokkul ak leneen ak leneen ak leneen. Te ku jëm ku mën a doon def na ci sa poos loo xamante ne bii da nga ko mën a tooge ca toole, doo xalaat dépense, doo xalaat sa kër, doo xalaat dara. Kooku mooy sëñ Mamadou Lamine Ba, di jàmbaar yi nag Serigne Touba joo xamante ne bii Yàlla ba mu koy bind dafa naa ni jëf a taxan, waaye moom xamal na ko boppam ba jéemu la def lenn lu dul fas yéene takk liggéeyal sëñ Touba ci buntam muy Cheikh Modou Mamoun Sarr. Kon bisimilah, mu ñëw leen nii. Matar Diané am du bopp. Kon mbokk yi seetaan Touba Production, tungu du teew ñuy netaal jàmbaar ji nu taxawal muy sëñ Mamadou Lamine Ba, te mu bañ lool caméra, waaye lu ma faw mu am, ndax saa yoo ko dëppee caméra xamal ni ndigalu sëñ Tuubaa jóg, su ca noppee kenn dootu ko gis ci caméra. Waaye ndigal jógee ci sëriñ bi dana woo caméra wax ci ñaari kàddu: waaj naa, jekk naa, maa ngi wujji sëñ bi, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Tàllal loxoom nag Yàlla, Yàlla wuy si ko. Ñu nekk ci ànd ca kenn koo xam ni xam na sëñ Mamadou, xam na kër gi, xam na nu sëñ Mamadou demee ak ndigal, muy sëñ Baye Fall Seck mii di mu doomi. Ñu bëgg ko jox kàddu gi, laaj ko ba xam moom lii jëf ji nan la ko dunde moom.
Tabarakallah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Maysa, daanaka kàddu yi moom, say kàddu moom doy na sëkk, ndax yow li nga wax ci sëriñ Mamadou mi nit mënu cee teg dara, mbaa lu ci nit di tegit fi nga jaar rek lay jaar. Sëñ Mamadou nag def na nam daan def, nam daan def mooy diglu ndigalul sëriñ bi. Bu ndigal li wàccee ci kawam mu jëfe ndigal li comme nam ko daan defee. Kon sëñ Mamadou moom mat na li mu doon. Ginnaaw bu sëriñ bi matee li mu doon, moom mat na li mu doon, ndax taalibe mooy taatan ndigal, waaye ndigal nag soo ko jotee nga jëfe ko nañ la ko digalee, wàcc nga. Kon sëñ Mamadou wàcc na, wàccaale képp koo xamante si nii moom nga àndal liggéey bii. Wàccaay wii nag koo xool da ngay xam ne wàccaayu wa mag ñi daan demee ci sëriñ bi moom la waaje. Kon doxin wa mag ñi daan doxee démb moom la sëñ Mamadou mi doxe tey. Kon sëñ Mamadou ku ko xam rek am nga loo mën a wax ci moom. Man yàgg na maa wuy ji ay tool, yàgg na maa fekk ay tool, waaye toolam yi ci sëriñ bi mosumaa gis wàccaay yu mel nii. Loolu nag dara muy ko lu pas-pasam ak dëgër fitam, ndax mën na ni yorul ay compte, ndax man ne am na jëf yoo xam ne boo xoolee da ngay defee ni borom daa dem ca compte ba jël xaalis ñëw def ko, waaye yorul ay compte. Moom pas-pasam ci lay demee ak sëriñ bi, lii lépp pas-pasam la, ndax mën na ni bi ndigalee wàcc boo ko xamee xam ni lii nekku fi woon, waaye bi ndigal li rotee rek la suñ borom gàttandu ko ba ni mu ko bëggee nii mu defee ko noonu. Kon loolu mooy sëriñ bi. Noonu nag dan noo waxloo wut, dan noo jëfloo, moo tax wax ji duñ ko mën a guddal, ndax sëñ Maysa mi daanaka ni mu yore kàddu sëriñ bi man noonu la yore sama kàddu, ndax bu nekk ci barab man bu xisee wax amatuma lu may wax. Waaye nag lii mën na su ko cee bañ a seede, ndax kàddu yu ndigal moom jëfe rek la sant, kon faaw dañ koy jëfe. Waaye sëñ Mamadou daal noo ngi lay ñaanal sama borom dëgëral sa taxawaay bu baax te wéral say cër, te Yàlla bàyyi la ak sa sang bii ngay liggéeyal, ngeen dund ay ati at ànd koog noonu ci barke Serigne Touba. Sunu xol sedd na ci yow, waaye sunu xelit dal na, ndax ñun ñi nga dajale fii dina yóbbu ca tool yi, kenn ku ci nekk bàyyi nga këram loo xam ne mën na faa def, bu fa defee weer it kenn du ko woo. Kon loolu lu am solo la, lu rëy la. Kon noo ngi lay sant bu baax, waaye di ñaanal tamit soxna si ci biir, di suñu waajur bi, di soxna Ndeye Ndiaye, di sunu yaay, di jàmbaari fàkk tëdd nga xam ne lépp mooma. Ndax Cheikh Ibra Fall kat nee na yëf yi du liggéeyam ndey, waaye duñ ko jox ko kuñ gërëmul ndeyam. Kon mel na ni kon yow sa waajur laq na ngërëm, ndax lii yen bii ñu la yen nii boo ko àttanee rek moom moo la téeñal. Kon noo ngi koy ñaanal baax sama borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, te lépp loo fas yéene liggéeyal sëriñ bi nga ànd koog moom, Ci barkeb Serigne Touba te ànd ko njaboot gi yëpp ak soxna yeeg njaboot geeg am de jàmm yeeg soppe yëpp, barke Serigne Touba. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jéggulu nag baax a baax, jërë ngeen jëf.
Barakallahu Baye Fall Seck, mu mel ni kàddu yi mënul woon a ñàkk, ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, li nga seede moom nga dund ak sëñ Mamadou Ba. Sëñ Mamadou nag wax ci moom yomb na, jafe na, ndax loo wax ci mbaax ak loo wax ci dëgg fekk nga jikkoom ëpp na loola. Waaye damay fàttaliwaat rek jëmmi jëmm ji taxaw, ndax waxtu wi daaw fàtte xëju fi, amoon na loo xam ni doxoon na diggam ak lii lépp, te defoon na lii lépp ba noppi loola doog a wàcc ci kawam. Mu ni lii jëm ca tool ya dara du ci wàññi ko, wëlbati ko loola la ko ca war mu def ko, ànd ak ngoram ak jomam ak bëgg sëriñam, ba loola lépp sotti mu woon ginnaaw kër gi dem ca tool ya ba dellusiwaat ren. Li nga wax léegi Baye Seck lu am solo la, soxna si ci biir liggéey bi mooma, ndax waxtu wu ndigal li tàbbee su ko Mamadou Ba nee ndigal li tàbbi na, mu yëkkati loxoom ne ko ndam loo aman daaw lu ko raw ngay am ren. Danaa ko dékk micro tuuti ci kanam, ndax loolu da koy wax waxtu wu ne. Loolee ma ne ko jingo fatti la, loo liggéey la yow ba dencal ko Mamadou Ba mu jóg di ca jaar, ndax soo ko liggéeyul woon mënoo koy waat. Kon kooku tànneef la moom soxna Ndiaye mi ci biir, ñuy ñaan mu yàgg fi te wér. Léegi nag dañuy bëgg a dékk rek sëñ bi yow sunu jëwrin, ñetti kàddu rek lan soxla ci yow wala ñeent, ndax lii jëf ju rëy ji te yow du dara ci yow, bëgg nañ cee jëlee kàddu yoo xam ni dana mën a soññ ab murit, soññaale nun ci sunu bopp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu. Maysa, ñu ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Modou Mamoun Sarr, di ñaan Yàlla su borom bàyyi ko fi te kàttanal ko. Di wax ne liggéey bi moom pos-pos rek la ak ngëm-ngëm. Man nag liggéey bi moom saa su ne rek ci laa fas yéene nekk, ndax liggéeyal Serigne Touba rek moo fi des ci liggéey bi, amatul leen lu fi nekkati. Te liggéeyal Serigne Touba nag dafa yombut, ndax kenn du ko def du ndamu, kenn du ko def du tiitaru. Jëf ji li ñuy jàpp ne nuru na dara dara dara, man fàtte naa ko, maa ngay waaj yéen jëf yu ma dël may sama kanam. Kon kay ñu gën a yokkaat suñu pos-pos, gën a yokkaat suñu jom, gën a yokkaat suñu ngor, gën a xam lan mooy dëgg-dëgg sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat moo fi nekk. Ñu góorgóorlu def suñu kemtulaay kàttan ba sëriñ bi saa su wootee ñu jaay suñu ngor ba li sëriñ bi bëgg ñu defe ko nu kawee suñu njort. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci jàmm, indiwaat ci jàmm. Di ñaanal sama waajuru jigéen, suñu borom bàyyi ko fi, dëgëral ko, ndax kat taxaw na ma, jàppale na ma, yërëm na ma, dimbale na ma. Li ma ñaanal saa su ma xëyee rek maa ngi gën a gis lu kawe sama njort. Ñaanal na ma nag, ndax fu ma egg dëgg la, sëriñ bi mënoo ko am te amoo ngërëmal waajur. Waaw, sëriñ bi moom li muy baax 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 baax, kenn mënut a am sëriñ bi te amoo ngërëmal waajur. Sama yaay liggéey na ma loo xam ne lépp man maa ko gis sama bopp, ndax bi mu koy liggéey maa ngi koy gis ci sama bët. Kon moo tax lii lépp ñuy gis na dara la dara la dara, kon sama waajur jigéen moo ma ko liggéeyal. Amul nag lu may ragal wala lu may tiit wala lu may xalaat, ndax li gën a am solo mooy sama waajur góor laa fi nekkoon di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba noppi ko gis. Kon benn mooy sama waajur jigéen bi moom laa si lépp loo xam ne bëgg na ko muy suba ak ngoon, saa bakkan bi laa ci gar. Ni ma ndigal sëriñ bi ñoree rek, li noonu la ma lii ñoree. Kon nañ delluwaat si waajur yi, delluwaat ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag mënoo ko am tamoo ngërëmal waajur. Waaw, sëriñ moom kenn mënu ko am te amoo ngërëmal waajur. Waaw, boo amee ngërëmal waajur nag pour nga am sëriñ bi dana yomb. Waaw, loolu moo tax ñu gën a yokkaat suñu poste. Sant naa nag bu baax Maysa Modou Seck ak ñi ma àndal, Moustapha Diané, yéen ñëpp ànd bi ngeen ànd ak yoon gis naa ko, Moustapha Diop, Ibrahima gis naa ko, ànd bi ngeen ànd ak man gis naa ko. Ndax ba ma jógee di liggéey Sëñ Tuubaa nag, yéen ma Sëñ Tuubaa booyal. Metti woon na lool, ay guddi la woon, metti woon na lool, waaye saa su ma gëstoo gis naa leen. Kon du ma leen fàtte mukk, waaye nañ gën a yokkaat suñu pos-pos suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa te bañ ko jënde dara, ndax Sëñ Tuubaa defal nañu lépp. Ab murit, waaw, murit lépp loo xam ne da koy wuti mu dëgër ci moom, na wuti waat pos-posam. Pos-pos mooy lépp. Sëriñ bi nag mënoo ko am di ko booleeg leneen wala nga koy tëkkaleeg leneen. Sëriñ bi da nga koy am rek yem si net. Boo amee sëriñ bi lépp loo yootu di nga ko jot, loo yaakaar di nga ko gis. Foofu la ndigal nekk. Waaye nag da ngay gis ñoo xam ne dañuy am sëriñ bi, mënuñu sëriñ bi 100 te mënu ci àdduna bi, alalu àdduna bii ñu mënu ci ay millions. Man loolu dama ko def, lu ma am Sëriñ Tuubaa laa koy jox. Waaw, lu ma am Sëriñ Tuubaa laa koy jox, lépp lu ma Sëriñ Tuubaa jox dinaa ko def ci bés bi.
Waaw, di ñaanal sama waajur. Yàlla na ko saa borom bàyyi. Di ñaanal sama waajur góor wa. Fa mu tëdd tey, fa mu tëdd tey, Yàlla na fa gis lépp luy xéewal ak yiw ak teraanga, Yàlla na ko saa borom sotti. Bés bi mun na ko te attan na ko. Jërëjëf Maysa, sama xol sedd na.
Jërëjëf. Ku dégg kàddu yi xam ni fees na dell ak ngëneel. Mu mel ni kàddu yi mënul woon a ñàkk, waaye dama ci profité ci occasion bi rek, ndax kër gi day kërug barke, di kërug yaakaar. Ay nit di jóge fu nekk di fi ñëw ngir yaakaar aajo ju faju. Kon doy na sëkk ci ñi nga xam ne danañ seetaan vidéo bii, ñu xam ne fii li fi nekk lépp ci Sëñ Tuubaa la tàmbalee, yem ci Sëñ Tuubaa. Borom dégg ngeen ni mu ko waxe, te noonu la amee. Te ku ànd ak moom xam nga ni tegu la lenn, te yow loo ko teg tegoo na ko, te lépp loo ko jox boo xoolee gis ko. Lii ku ko mën a waaje ak nag yee ca biti ak yeneen ak yeneen, te bàyyiwul këram, bàyyiwul ay bokkam, bàyyiwul boppam, kooku am na lu ko Yàlla may. Waaye nag liggéey bi daa am ku ko liggéey ba mu sotti, mu ngi nii ci sunu kanam, muy soxna Ndiaye mii. Nu bëgg koo dëkk micro rek, moom it duñ ko wax ni ko fii ngay tàmbalee, fii ngay yem, dañ koy wax moom mu wax nu rek diggam ak sëriñ bi ak diggam ak sëñ Mamadou Ba képp.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu nit ñi. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu nit ñi, di leen sant, di leen gërëm. Yéen ñi fi taxaw yëpp maa ngi leen di sant, waa dëkk beeg waa kër gi yëpp maa ngi leen di sant. Maam nag mun dama la waxoon daaw rek, mun ma koo fay, Yàlla laa koy bàyyee. Yàlla mi am pay daal laa koy booleel. Waaw, aw ma leneen. Maam fépp fu ma war a taxaw, taxaw na fa. Jooyu ma dara, xalaatuma dara. Siggi na ma samay bokk, siggi na ma samay dëkkandoo, siggi na ma si lépp. Du torox nag, sa kanam sa kanam la jëm. Gisuma lu deltu ginnaaw, du ko def mukk. Waaw, bu dee ñaan ak waajur ak loolu dina ko dal. Ba ma ko xamee ba nëga si mësta tàng sama xol mbaa mu def ma dara. Lépp loo xam ne bëgg naa ko ci lay xëy, ci lay gont. Bañ naa ko du ma jàmbat dara, ndax lépp lu ma jàmbat rek loola moom sooba Yàlla dina ko dox, dina ko waxe. Kon maa ngi leen di sant, yal na ànd bi yàgg, Yàlla defal leen kattan. Maa ngi leen di sant, sant naa ñëpp, sant naa leen si yéen ñëpp, sant naa leen. Yal na taxawaay bi yàgg, ànd bi yal na yàgg, Yàlla bu leen gis dara lu ngeen ragal. Yal na Yàlla kattanal leen, dooleel leen si barke Sëñ Touba. Waaw, sant naa ñëpp.
Waaw, bëgg naa laa laaj tuuti lu tax saa yu ñu jógee.
Waaw.
Ndigal tàbbi ci Mamadou. Nga ne ko ndam rek ca kaw.
Waaw.
Loolu lan moo tax?
Loolu da koo liggéey. Nee naa la lu mu song rek dina ko daan. Xam nga lu mu songut, waaye lu mu song rek dina ko daan. Waaw, ndax seetaanu kenn, amul kenn ku mu seetaan, amu ko. Du sama néegu ndey, du sama néegu baay, gisuma kenn ku mu seetaan, amu ko. Waaw, lépp lu mu bëgg rek dina so xanaa lu mu songut, waaye lu mu song dina ko daan. Ak képp ko ànd ak moom ak loo song danga ko daan. Yal na ànd bi yàgg, Yàlla defal leen kàttan, ngeen dem ak jàmm, dikk ak jàmm, fekk fi jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Fa tabarakallaahu. Kon loolu xanaa ba seetaan Touba Production xam ngeen ni kon Mamadou am na laltaay ju dëgër, ndax wayjur wu jigéen lu rëy la ci nit, te dégg ngeen li mu wax, lu mu song dana ko daan. Ça veut dire que moom mii liggéey na ko ci kër wayjuru sëñ Mamadou Ba, waaye Mamadou Ba tamit da nekk na doom joo xam ni dafa gont ci ay wayjuram ba ndeyam sañ a taxaw ci ëttam ni ko loo song da nga ko daan. Kon bokk yi nga xam ni daañu jóge ci barab yi fasantikoo di ñëw ci kër gii, nañu xam ni kër gii li fi nekk laltaayul Sëriñ Tuubaa la, du marketing, du njabar, du tariyaax, lu fi Sëriñ Tuubaa def la, ku ko fi si dañ ci jot. Waaye nag nañ bàyyi xel ni kii daal lu ko waay jox nii la koy def. Fan la ko jëmee? Ci Sëñ Tuubaa. Waxtu wu nekk ndawam yaa ngi dem ci sëñ Modou Mamoun Sarr, waxtu wu nekk oto yaa ngi dem, waaye bu ndigal jógee nag nii lay def. Kër gi tey man na maa waat ni bu subaa bu nu fi déparé lépp dara du fi fanaan lu ngërëmul Yàlla, waaye su dellusee lépp balaat. Loolu lu ko mën a may ngërëmal Yàlla ak ngërëmul wayjur. Baye Fall Seck wax na ko léegi, ngërëmal Sëriñ Tuubaa kat ndekete yoo ngërëmal wayjur a koy womat. Su ma mën a nax Maxtaar Jaane dana ko laaj tuuti rek ci ay kaddu, su fekkee jige na ma mu ñëw jige ma. Loo xam ne ump la ci sëriñ bi comme ni mu ñàkk, waaye nag bari na loo xam ci sëriñ bi tak ñun xamuñu ko ci, ndax yaa ngi moom la guddi, yaa ngi moom la bëccëg, mu wóolu la loo doy loolu te yàqaloo ko dara. Fu mu wàcc xam nga ko, fu ndawam war a dem xam nga ko, lu ci bari yaa koy yóbbu. Bëggoon fi ma lay laaje yow diggante sëñ Mamadou Ba ak doomu aadama yi nan la demee?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ku ci nekk ñu ngi leen di soo sant, di sant mbooloo mi fi teew yëpp. Li nga ma laaj nag moom neex naa tontu, neexul tontu, waaye sëñ Mamadou moom xaw naa neex a xam, xaw naa naqare xam, parce que li ngay gis ci biteem mun nga ko bañ a gis ci biiram.
Loolu waxin la. Li ngay gis ci biteem, mun nga ko bañ a gis ci biiram. Waaw, mook doomu aadama yi nag dañoo jaxasoo jaxasoo boo xam ne dafa wàccee boppam di ànd ak ñëpp. Ku mu gis taf ko ci na boppam. Neexut a xam. Waaw. Dafa nekk ni koo xam ne moom mën nga ànd ak moom ay ati at, mën nga ko bañ a xam. Man nag Yàlla dogal na ànd naa ak moom 16 ans. Mu koy ànd ak moom. Kon 16 ans du benn fan, du ñaari fan. Mun naa ne xam naa ci moom loo xam ne yow xamoo ko.
Looloo tax ma jox la.
Yow xam nga ci moom loo xam ne man xaw ma ko.
Waaw, dëgg la. Mais kon am façon boo xam
Kon maag moom ànd bi ñuy ànd daal, Sëñ Tuubaa ko dogal. Te dama ko jaayante rek moom. Ne ko man am naa sama oto bopp. Waaye yow boo amee oto, damay gaar sama oto, jël sa oto. Ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te loolu laay def. Man maa ko dogu woon.
Dëgg la.
Te loolu ma dogu woon daf ma ko ji nag. Ji ma ngor, ngor gu mat sëkk. Ngor goo xam ne yow xam nga, ñeen ak ñeen xam nañ. Kon sëñ Mamadou su ma la ko dee mu ne résumé, nit suñu borom la.
Suñu borom la.
Waaw. Nit suñu borom la.
Nit suñu borom la.
Waaw. Am na sutura. Te sutura mooy lépp.
Mooy lépp.
Sutura mooy lépp. Te doylu na. Waaw. Xam na tamit ñi muy àndal ak ñu mu dul àndal. Te amul àndandoo, amul xarit. Ñun ñii la am.
Ñun ñi la am.
Waaw. Kële ca gannaaw li ñu koy gis. Mamadou fonk nga ko fonk, mënuma la ko wax. Parce que man xam naa ci dara. Waaw. Li muy ndaw ndaw ndaw, am na cër ci Mamadou.
Dëgg la.
Bu mag sax la am, parce que Mamadou fonk na ko lool.
Doo ma ko wol fii.
Waaw. Kaay kaay kaay, waaw. Cees la dëkk.
Waaw.
Kii Mamadou fonk na ko lool. Jox ko cër bu war. Te dafa yaru. Am teggin. Mamadou képp ku muy àndal, da ngay xam bacca. Waaye doo nit kuy nettali. Du ànd ak kuy nettali. Parce que dafa am bàmmeelu biir. Kon ba ànd ak moom da nga war a am bàmmeelu biir. Am sutura. Am lépp. Boo amul bàmmeel bi, amul sutura, doo ànd ak moom ñaari fan. Man nag Yàlla dogal na maîtriser naa ko. Moom tamit maîtriser na ma. Mën na toog si oto bi may dawal, ñu jóge fii dem Mbour, dem Dakar, dem Thiès, du wax ma wax. Mu ne teg, mu ne teg, parce que boobu day am lu tax rek. Waaye comme li nga ci wax rek, yow yaa ma ko gën a xam. Yow bi may laaj Mamadou, yow yaa ma ko gën a xam. Ah, dañ ko ñaanal Yàlla rek. Suñu borom mu may ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, suñu borom matale ko. Ñu ànd ko ak moom. Te dafa neex a ànd. Waaw, ku neex a àndal la. Waaw. Sant nañu baax nag.
Jërëjëf.
Gërëm.
Boo gisee ma dama gis ni maag moom ak sëñ bi yàgg nañ, ndax booba yëpp amut. Puus nan, ànd nan sax di puus oto. Waaw, sëñ bi nu woo ku ne mu bañ a ñëw, ma woo Yàlla, Yàlla ñëw. Waaw, léegi dafa am loo xam ni sëñ bi li sëñ Maxtaar wax day tax ñu dékk la micro, ndax jëmm ji kum ba xel rek am na lu tax mu bala xel. Waaye bëgg naa laaj yow it sa diggante waa sëñ Mamadou ak waa Kees.
Maa leen ziar daal, lépp tawfeex, bàyyi leen jàmm. Ah, Modou moom, man moom mun maa wax si moom. Modou moom kenn la moom. Waaw, dañ koy ñaanal rek moom. Waaw, lu mu mën ren moom, lu ko raw mu mën ko déwén moom. Waaw, suñu borom baa ko fi. Waaw, ak njaboot. Waaw moom, waaw, Yàlla daal xam na. Waaw, mu yàgg fi daal lañ koy ñaanal ak njaboot gi yëpp. Waaw, kenn la si man daal. Waaw, kenn la si man moom. Waaw, loolu moom xam naa ko moom. Ba ñi ma bokkal ñëpp xam nañ ko. Waaw.
Kon Mamadou mos xam la.
Waaw.
Mos xam la ci, waaw, ah kay, xam nga yéen ñaar da ngeen a sori ci sëñ Mamadou, ndax nit ki koy dawalal fu mu jëm.
Moo ma nekkal Kees, ndax sama liggéey bépp dafa ànd ak secret. Dafa bëri ñu may jaxasoo, bëri ñu may jafantool. Xëy na sama famille mën nañ koo bañ a xam, sama waa kër mën nañ koo bañ a xam, mais lépp loo xam ne damay waxanteeg nit wala nit di ma jox dara wala lu mun di doon, dama naan ko jox ko diw ba heure bu ma ko soxlaa jël ko. Ba fii mu toog nii sax, yaakaar naa mi ngi sama yóbbante yoo xam ne nii sama xel da ciy dal. Te su ma ko fa woon bàyyi weer itam, heure bu ma ko soxlaa na ma ko bëgg la ko defee. Su ma amee sama kër sax jafe-jafe kees wala problème yi wala dara am fa xew fa wala dara yàqu fa, damay woor ko dama defal ma nangam ak nangam. Te ni ma ko bëgg la ko defal, du guddi du bëccëg. Te man samay service dafa xaw a metti. Ku ma ci àndal teg naa lu métti. Kii 3 heures du matin, 4 heures du matin laa koy yee, 5 heures du matin. Waaw, 5 heures du matin la ñuy dugg si kër gi. Waaw, dañuy départ fii, ma départ dem Mbour, dem Dakar, wàññi ko waat.
Si guddi gi yenn saa yi 5 heures laay dugg sama kër si fajar, yenn saa yi 4 heures. Fan yi sax chaque jour fajar la ñu ñëw fii si kër gi. Mais du ne damaa xiif, du ne damaa mar, du ne ma sëñ bi nangam, du moom li ma bëgg rek lay def. Du gàntu. Kii noonu la ñoom sama muy ñoom ñi sëfoor yi. Ay ñoom ñëpp. Ñoom sama
Birane mooy beneen sëfoor bi nga xam ne moo yor beneen oto bi. Moom tamit nga xam ne bu nu demee xel koom lii ngeen di gis lépp ci loxoom la ko sëñ bi teg. Mu téye ko, du lekk du naan.
Waaw. Dama ne Tool yi dafa ñag boppam ci lu bëri.
Waaw, xanaa.
Kenn ku ne xam naa yéen ñi ànd ak man ñëpp xam naa li nga mun.
Dëgg la.
Moom li mun dama koy bàyyee. Sekk li mun dama koy bàyyee. Matar Diagne li mun dama koy bàyyee. Tafa li dama koy bàyyee. Mourou Aminta li mun dama koy bàyyee. Yàlla dimbale na ma. Bi ma jógee di liggéey Serigne Touba. May sa Sekk sama xarit. Waaw, bi ma jógee di liggéey Serigne Touba, jox na ma ay matukaay. Mooy ay nit ñoo xam ne jox na ma seen xol pour ma liggéeyal Serigne Touba. Ndax tey boo nee xoolee ñi ma jege ñëpp, dëgg la nga gis samay mbokk de, waaye ñu si ëpp ñu samay mbokk. Waaye bokk gi bokk ni muy pos-pos nag mooy bokk dëgg Sëñ Touba. Te noonu laa ànd ak ñoom. Te bi ma jógee dem nag Sëñ Touba damaa booleeg ñoo xam ne dañ maa nangul. Su ma leen jóg leen jóg, su ma leen bàyyi leen bàyyi, su ma leen def leen def. Loolu nag beneen mbir la. Waaw, ñu ngi nii, kii maa ko yónni léegi Kaolack, fi la départ. Néew ma sëñ bi nangam damaa sonn woon, li ma bëgg la dem defi ñëwaat. Loolu nag mooy ngor ak jom. Ngor googu ak jom nag dama leen koo delluwaat ba mat sëkk nag ñoom itam. Kon jeex na, salaam.
Jërëjëf, barakallah. Yow sëñ Mamadou, la may wax rek, yow kenn lebalu la, dañ lay jéem a fay. Te kenn ku ci ne ci noonu bu lambee jëmmi boppam ji daj sa jëmm, gis la nga ca def, mënu koo génne ba di la ko fay. Barke sëñ Touba, ndax yow ne naqari woo àndal. Birane, yow de yaag sëñ bi, comme ni ma ko waxee Maxtaar Diané, ndax nit ku yore fasam di ko kondir fu mu jëm nga jëme ko fa, am na loo mën a xam ci moom. Lan nga mën a wax jaam ñi nga xam ni ñooy seetaan scène bi di Touba Production? Lan nga leen mën a wax ci sëñ Mamadou Ba?
Sëñ Mamadou man leen dong laa mën a wax ci moom. Ñaanal ko Yàlla mu gudd fan. Ah, gudd fanam suñu njariñ ñun ñëpp. Liggéey bi mu liggéey Sëñ Tuubaa mu gën a yokk ca kanam. Liggéey Sëñ Tuubaa rek lay def. Xam naa ko bu baax. Liggéey Sëñ Tuubaa lay def. Tey daa def ci ñun lu bëri loo xam ne mu ñu la ko wax. Lu yéeme la def ci ñun.
Dëgg la.
Lu yéeme ak di ñu dimbali leneen leneen leneen. Kon man saa yu ma jullee ñaanal ko rek laa mën def mu gudd fan. Bu gudd fanee suñu njariñ la.
Ndok wa góor, kon na gudd fan. Mu ngo kon nag Touba Production ñu teg foofu suñu baaraam nag ba suba ñu jël départ bi nag àndandoo ak Touba Production ci njiitul jëwriñ Sëñ Cheikh Samb, ci micro bi Maysa Seck Baye Fallou Mamadou Ba. Ñu dem nag Daaru Salaam Bukki Barga, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, fa tabarakallaahu, Yàlla na ñëpp am jàmm.